Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal yéen ñi bàyyi xel Thiès Info ak fu waay doon det. Fas yéene waxtaanee yenn ci ponk yi nga xamante ni moo xew ci réew mi, waaye nag jaaree ko ci diine, ndax Sénégal dañuy naan bëri na ñu nga xamante ni ñu ngi jëf di wax di tër tëri, xamuñu sax fu ngi teg seen tànk. Te nag Yàlla dafa nekkul nag koo xamante ni dañ koy fowee. Mbokk yi, Yàlla daf ñu jox benn message bu nga xamante ni bis bu nekk rek boo ko defee mise à jour diñ ci gis sa bopp, muy yow mi di seetaan, muy yow mi di déglu pour xool ay critique, muy yow mi di toog ngir xaar nit juum nga daal di koy partager. Kon yéen ñëpp xam leen ni ka Yàlla wax na ak yéen. Suñu boroom mu ngi naan ci suratun Yaasin, wax naan: al yawma naxtimu ala afwaayihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. Sadaqallahu alazim. Réew mi ñu nekk nekk réew moo xam ni ku ci nekk yaa ngi def lu la neex, yaa ngi tër-tëri di dugg ci loo xamul, rien que rek pour daal di jekku jamono. Yenn saay nga yàq sa moroomu nit, yenn saay nga xool nooy liggéeyee sa moroomu nit ngir léppam yàqu, yenn saay nga koy soxoree, yenn saay nga koy tuumaal, iñaan gi, boroom xol yu bon yi ñépp. Tey il faut ñu wax benn message bu gàtt nag, décortiquer ko, ndax nag na ku ne xam ni lépp loo jëf rek ëllëg yowmal qiyaam résultat la buñ lay jox. Xam nga instant bii ñun ñëpp ñu ngi ci examen. Mu ngi mel ni rek président Diomaye bi ñu jox Sénégal ne ko doxalal, moom 5 ans lañ ko jox, ne ko réew mi daal jox nañ la ko 5 ans, boo liggéeyee ñu fal la, boo liggéeyul nag ñu jëlee la fi. Yàlla itam noonu la ñu joxee dund gi, ñu war koo topp comme niñ ñu ko sante, ne la lii kanasatu def ko, lii bu ko def. Waaye gis nga, Yàlla nee na bis dina ñëw, lépp lu waay def ci àdduna bi xamal ni di nga ko xamaat. Maanaam Yàlla, pour nga dégg ma, xam nga dafa am ñu mën critique tam ñu naan Yàlla fan lay amee écran de géant. Waaye pour ngeen dégg ñu rek, Yàlla day teg écran, waaw, fas yéene nag vaar nit ñi. Xam nga instant bi am na politicien boo xam ni ñu ngi koy vaar ci maanaam mu ci réew mi, une deux trois ñu génnee ay waxu démbam, teg ay waxu teyam, naan kat lan moo tax lii bokkul. Waaye nag vaaru Yàlla moo gën a garaaw vaar boobu, ndax bis boobu bépp cër bu la Yàlla jox xamal ni dina wax. Sa loxo bi nga xamante ni Yàlla daf la ko joxoon ngir nga war cee jëf lu baax, bu dee bindkat nga, yow journaliste bi, nga war a bind lu baax, ne kat sama loxo bi moom naa xool nu ma ci yàqee ay gor, loo ret laa ci bind chaque jour rek, til ma rajax bind scandale, Aboubacar Anne accusé de vol, Kanasatou accusé de trafic de drogue, extra extra. Nga yaakaar ni yow lool ret mooy àdduna. Kon xamal ni yow mi koy def, ëllëg yowmal qiyam Yàlla nee na sa loxo bu ma la joxoon muy sa cër, loxo bi ci lan nga ci doon dundee? Waaye nag bu dee da nga doon def lu bon nag, sa loxo bi wax ne kat man sama loxo bii de mës naa koo jël inventel képp kuy liggéeyee Thiès Info, kat ma ni Thiès Info ñoom dañu joxe information bu crédible, information boobu sama loxo bii moo ko bindoon. Te li ma lay wax ni yowmal qiyaam lay am. Xam nga dafa am ñoo xam ni yàq rek moo leen tax a jóg. Mbokk yi, da ngay gis nit Yàlla jox ko cër gu mat sëkk, mu sonn lool nag, xoslu pendant 10 ans wala 20 ans, mu wóor la ni que kii instant bii nii Yàlla tàccu na ko. Waaye nga ni man daal bis bu ma xëyatee, man daal Thiès Info dinaa ko gëstu point par point, ponk par ponk nag. Te nag ca bopp ba laay commencé, ka nga xam ni mooy directeur ba, fu ma mën a aw pour yàq ko rek dinaa ko yàq. Waaw, ci ku ma mën a dem ne leen kat Thiès Info ka fa nekk kat, xam leen ni moom Dafa lëkkaloo ak président pour liggéey, xam leen ni kat moom yéene wu leen jàmm. Alors que yow kooku bi mu lay raw bu fekk yow xamoo sax lan mooy site internet. Loolu moo xew ci réew mi. Da ngay bokk noog nit benn domaine, ngeen di liggéeyandoo, di xëyandoo suba ak ngoon, fekk moom yéene wala jàmm. Fu mu toog di naan café rek, il faut que mu tudd sa tur ngir mën a am jàmm. Moom bu toogee sax tudduñu sa tur, dafay daal di gêné wu, ndax rek bëgg yow ñu wax ci yow lu ñaaw ngir yàq la. Waaye nag da ngeen a fàtte Yàlla. Yàlla nag lu ko neex la def ci nguuram gi. Yàlla mooy jël nit ne la góorgóorlu ret, man maa ngi ci sa ginnaaw, di nga jàll ay obstacle, di nga toog doo am dërëm, waaye Yàlla ne la yow amal vision rek. Waaw, li Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon naan jàmm bu amul volonté Yàlla gedd na ko. Gis nga kanasatu, bëri na nit ñoo xamante ni tey jii li leen may seen volonté moo leen ko may, waaye du tappale. Waaye nag am na ñoo xamante ni tey jii ñu ngi toppandoo, ñu ngi lay toppandoo ci sa dund gi. Ñoom pour ñoom li nga am ci entreprise de presse da ngaa xëy rek am ko. Yenn saa yi ñii dem dóor ay business ngir am ci ay millions, monté ko, fekk nag loolu un an la def, 2 ans daal di màbb. Yàlla nee na bu ragal, yaa ñoom yamu leen. Waaw, ndax nit ku nekk la nga war a am Yàlla daf la koy dëxëñal. Gis nga nit mën ngeen bokk ndey ak baay, fekk yow la nga am ak moom la mu am bokkul. Waaw, moo tax nag ma ni yàqante bi ci réew mi. Waaw, am na ñoo xam ni bu ñu xëyee yàquñu doomu aadama, du ñu am xol bu neex. Te damay dégg benn kilifa gu baax di wax naan ku la fekk sa kër ngay nekki fat sa ñaan, nga tiim sa café di ndékki, mu xañ la ko, maanaam wax la wax joo xamante ni kat tey jii yow du doo naan café gi. Nee na la yow wax ko loo xamante ni moom itam bu ñibbee du mën a añ añam. Gis nga réew mi am na ñoo xam ni bu ñu yeewoo tànk rek defuñu nit lu bon, wala tànk xalaataluñu nit lu bon, wala dem ci nit jébaane ko rek ngir kooku léppam yàqu, ñooñu duñu am lu leen neex. Moo tax nag Yàlla ne al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim. Te li gën a garaaw moo di ëllëg yowmal qiyaam làmmiñ du wax. Billaahi, ëllëg yowmal qiyaam di nga gis ñoo xam ni xam naa ni bu ñu mënoon làkkatu ci ginnaaw nit ngir rëcc dinañ ko def. Ndax am na ñoom ne ñoom xamuñu demal seen bopp, ñoom li ñu xam moo di làkkatu ci nit ngir dund. Ñoom seen dépense ci nit lañ ko yaakaar, seen réussite ci nit lañ ko yaakaar, seen succès ci nit lañ ko yaakaar. Pour ñoom daal bu ñu àndul ak nit ku siiw kii rek, wala bu ñu àndul ak boroom xaalis rek, duñu mës a am. Mais loo ci gis moo tax boroom alal bu ñu àndal yàq seen moroom gor, naan la yow kat président diw di sa xarit de, diw mi yor site internet bii, lu mu yàqamti rek moo di nga am fay det mu bind ko ci yow président. Te moom sax dégg naa moom am na keneen ku mu collaborer pour yàq la. Te nag li ma jaaxal moo Sénégal ku am xaalis rek président lañ lay woowee. Ku am xaalis il faut ñu woowee le président. Te président kenn la, mu di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Jamono bii moom la ko Yàlla def, te itam fii ak tuuti dafiy jóge. Loolu la Yàlla dogal. Yow miy mer meral, waaye Yàllaa ko dogal. Gis nga nit bu la Yàlla wutalee àpp, àpp boobu kenn mënu ci dara bu sa biddéew xasee fànk. Moo tax nag nee naa làmmiñ du wax, waaye bët ëllëg yowmal qiyaam bokk na ci liy wax. Am na ñoo xamante ni seen bët yi lu ñaaw rek la bëgg a gis. Waaw, am na journaliste yoo xamante ni ñoom bu ñu demee ci benn daje li ñuy xool moo di ay fayit pour mën koo bind. Ñoom du ñu wax de, dañuy xool ci biiri bët. Par exemple kat ñu naan Aboubacar Anne ak Fatou Sognane ñoom ñaar ñoo bokk fu ñuy liggéeyee. Fatou Sognane sañse ba jekk ñëw ci ngénte di nuyoo, Aboubacar Anne di wuy téléphone. Fatou Sognane fàttali nuyu Aboubacar Anne det, journaliste ne i Thiès Info ngi toj. Aboubacar Anne ak Fatou Sognane léegi duñu tuddante, duñu laalee. Amaana sax am na ñoo xam te ne ñoom loo rek lañ capturé woon ci akus néew daal di koy publier. Réew mi commencé di wax te xamuñu ni que Aboubacar Anne lu yendu ci moom fanaan ci Fatou Sognane.
Ma ni am na ñoo xam ni yow mi di wax ak man, bu ñu sañoon yow sa meilleur ami tey seen diggante dafay dakk. Bu ñu gisee nga ànd ak diw, seen xol yeey bax, te xamuñu ni ko kat yàgg kooku yéen ñaar li leen boole xamuñu ko. Li leen boole ak na leen Yàlla boolee xamuñu ko. Kon nit ki soo bëggee maandu sa àdduna, boo gisee ñaari nit yuy ànd, mais yéene leen ko. Te nag dañuy naan nit soo bëggee sa ànd ak sa moroom yàgg, gis nga képp ku ñëw ci yow ne la moytul ma diw, boo ko mënta enregistré tamit, fexeel ba bu ngeen toogaatee yàgg diw moom wax kat ne ko kaay, yaa ma waxoon naa moytu diw, lan moo tax nga ni naa moytu diw? Mais ànd yu bëri yàqu na, la ko andi moo di ñaaw xalaat. Parce que ngaan day toor ñu ne ah Abubakar ànd bu génnee ci biir kees kaay yow rek lay amee, yow rek lay waxtaanee, daf laa en bu sañoon émission nettali moo koy def. Fatou Sognane bu ñëwee du nuyu Aboubacar Anne. Billaahi wal kitaab yi, ànd yu bëri yàqu na ci réew mi, ñaaw njortu moo ko waral ak ñaaw xalaat. Alors que bu waxtaan amoon tuuti, bu waxtaan amoon tuuti, lépp réglé wu. Mais ki lay naan ci télévision bi di la yedd naan la amal sa fulla, bu la nit jàppee kilo jàppee ko libre, mais kooku baaxul. Dama koy dégg benn oustaz naan nit fu mu la yam yam ko fa, déedéet. Seydina Muhammad daawul def noonu. Yonent bi da nga ko daan xas wax ko lu ne, nga jaar fu ñaaw ci moom, jël dara sotti ci buntu këram, mais yow lay gën a jàpp. Mais lan moo tax mënuñoo jël engagement yooyu? Waaye léegi topp nañu ci média yi ba jël ay nit yoo xamante ni boroom xam-xam lañu woowee seen bopp, te fu tooy ñu takk, jàpp ni loolu mooy àdduna. Ñoom boo amul xaalis duñ la xool, boo amul bës duñ la tontu. Waaye Yàlla ëpp bës ñëpp. Yàlla mi la jël def la nit, bu la neexoon def la mbaam xuux mbaa def la kaña, def la nit. Xamal ni Yàlla ëpp bës ñooñu. Te nag gis nga nit ki bu Yàlla àndeek yow, bu ragal dara. Kon moo tax aaya bii am solo ci jamono bii nii. Beneen bi itam moo di tuumaalante bi ci réew mi. Xamal ni gis nga nit koo mës a tuumaal ci sa àdduna, ëllëg yowmal xiyaam di nga ko régler ak ka nga tuumaal. Am na ñoo xam ni lenn rek moo leen di bégloo, mooy toog fi ñuy toog di tuumaal Fatou Sognane, di wax ci moom loo xamante ni wóor na leen ni que yow dàllu Fatou Sognane sax moo la gën. Dafay am. Mais xoolal li xew fan yi ci réew mi, benn xale bu góor bu ñu naan Fàllu. Man kaawam daf ma metti. Mais Fàllu, boo gisee réaction ñi mu dëkkal, nga xam ni xale bii même bu dee bandi la tamit de wonu ko ñi mu dëkkal. Ndax koo xam ni dañ laa tëj prison, sa tante tuumaal la, tax waa koñ bi mbubboo ànd doon benn, mobilisé wu kat ngir ne kat yow defoo dara. Mais nag Olof Njaay day naan nit ku nekk journal nga, fu ñu lay liiree doo ko fekkee. Te sax ñoom dañoo retourné waat encore daal di maanaam accuser ka nga xamante ni sax moo accuser Fallou. Ndax benn kër nag, wax dëgg fa Yàlla, nañu waxante dëgg, surtout jigéen ñi sëy. Damay dégg benn nit de encourage jigéen naan leen kat yéen jigéen ñi, ñaareel day réew ak ñaareel day fuuy ak. Gis nga ku la fi digal naan la da ngay réew mbaa da ngay fuuy, doo am doom bu ñu gërëm, doo am doom bu ñu tagg. Gis nga jigéen li Yàlla naan wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi wallazi xabusa laa yaxruju illa nakida. Gis nga Fatou, soo bëggee am doom ju barkeel, sa borom kër bu ko yuuxu, sa borom kër bul ko ciipatu, sa borom kër bul ko jàndi ci biir nit. Waaye jigéenu léegi yi, surtout nag génération 2000 biir sëy, ñoom faale wuñu gu jëkkër, faale wuñu goro, faale wuñu njëkke. Ñoom dool ay tontu yu gàtt lañu yor. Ñoom daal kenn rek mooy seen meilleur ami, mooy TikTok, seen téléphone. Allo jànk, man de kat produit bi ma jox démb ci guddi, laa ilaa sama néeg neexoon na démb de, waa gi dafa mujjee daw, moom kay sax may na ma ndeyam ak baayam, may na ma këram. Mais loolu rek mooy seen xarit. Te gis nga Jigéen bu lay naan kat man sama sëy man dong la ak sama jëkkër ci sama appartement, kooku dina toog xaaju guddi di jooy ndax amul koo conseil. Boo gisee suñu mag ñi daan def këru lëmb, doom bu nekk boo takkee soxna nekk ci kër gi di jege sa yaay ak sa papa, mais c'est pour ñu recadrer leen. Mais xoolal bi appartement xewee ba tey, diggante jëkkër yi ak jabar yi ak diggante doom yi. Moo tax jamono yàqu. Moo tax kon tuumalante boobu moom Fallou mi ñu accusé, gis nga, billaahi wallaahi wataalaahi, gis nga bu dee Fallou mi deful te dañ ko ko tuumaal, tantam bi ko tuumaal kat na xam ni kat ki ma tuumaal yàgg-yàgg àqam dina ma dal. Te xam nga fan la àq bi dalee? Xale bu jigéen bu mu ne Fall daf koo sàkku te sàkkuwu ko, xale bu jigéen boobu mooy dem ba màgg, Yàlla jël àq boobu delloo ko xale bu jigéen bi. Yéene ma ko de, mais dama ni bu dee moo ko def laa wax, ndax gis nga Yàlla léegi ci naaj bu tàng bi lay fay, du xaar ba yomal xiyam. Nañu bàyyi tuumaal gor yi. Gor yu bëree bëri ñoo ngi seen biir kër, mënatuñoo génn. Li leen ko yóbbee rek moo di tuumaal gor. Serigne Cheikh nee na bu kenn ne musuma rey nit tànk yomal xiyam jotul. Mag toog na ci pénc ñu wax ko kàddu goo xamante ni mënatul génn fa mu nokk fa mu nekk ba feebar ba sukuraat daal di faatu, ndax dañ ko wax loo xamante ni defu ko, dañ ko wax loo xamante ni du moom. Gis nga Sénégal bari na ay gor yu fi yeewoo, defuñu nit lu bon, waxuñu nit lu bon, waaye fu kàddu ñaawee ñu teg ko ci seen dodd gi. Waaye nag nañu muñ rek. Gis nga képp ku lay waxal lu bon te defoo ko, mbaa képp ku lay waxal lu ñaaw te defoo ko, mbaa képp ku lay dëkkal foo dëkkul te nekkoo ci, mais na nga nekk ci la nga war a nekk rek. Boo xëyee, même bu dee sa benn filaafil nga yor, sañse ko ba jekk, sagal sa bopp. Nit da ngay sagal sa bopp, bu la kenn sagal. Fexeel ba la ngay sol bu ko ñaanaatu, sa dépense bi ngay def sa biir jox ko sa njaboot, bu ko ñaan. Am na ñoo xam ne nag ñoom malheureusement dañ leen a yoral seen dépense, moo tax duñu wax dëgg. Kër guñ dem tas ko ngir xaar fa 10 000 francs mbaa 5000 francs. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te looloo xew ci réew mi. Kon tuumalaate baaxul. Fàllu Yàlla na génn nag jàmm. Beneen bi itam moo di, mbokk yi, iñaan. Iñaan baaxul, wallaay iñaan baaxul. Gis nga Fatou Sognane, boo iñaanee sa xol bi iñaan daf koy lekk, ngay xëy di gën di jeex te kenn du la def dara. Da ngay ànd ak sa moroomu jigéen mu sol sëba bu 400 000 francs, yow mees bu 1500 sax dalaa të, nga naan sëbaam bi Yàlla na ko jakartamaani këf. Mais looloo xew ci dëkk bi. Sa moroom day am dara, nga ni kat diw la mu yor Yàlla na réer mbaa Yàlla na këpp mbaa Yàlla na ko ñàkk, ndax man ak moom ñu yem. Te gis nga ki ngay iñaanee ñu këf cheveux naturel am, mbaa ki ngay iñaanee maanaam téléphone am réer, mbaa ki ngay iñaanee digganteem ak xaritam yàqu, la nga koy ñaanal Yàlla daf koy soppi daf ko yiw, muy gën di jëm kanam, ngay gën di soxor. Te damay dégg sama benn sëriñ naan gis nga iñaan, sa moroom da nga koy iñaanee ngay gën di jeex, moom muy gën di am yaram. Nga iñaan ba feebar ndeysaan, ñu yóbbu la hôpital, nga dee, ñu suul la, moom muy gën di dox. Kon loolu lépp nag li ko war a andi rek moo di nangu ndogal Yàlla. Dama gis benn mbir bu xew fan yi ci diggante njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak Ousmane Sonko, son premier ministre. Xam nga bu dee ret ndeysaan, bu dee Yàlla ret mooy dogal, xam nañu tey président Bassirou Diomaye Faye mooy njiitu réew mi, loolu kenn mënu ci dara. Waaye fexe na ba am reconnaissance boo xamante ni delloo na ko ka tax tey jii ñu fal ko, muy Ousmane Sonko di son premier ministre. Ah, Ousmane Sonko bu ko neexoon iñaan di, bu ko neexoon kat ne kii maa tax mu doon président, dama koy iñaanee postam bi. Te xam nga boobu fan lay mujj? Président Diomaye mooy signé décret kat nekk Ousmane Sonko dàq naa ko, kenn du ci mën dara. Mais loolu Yàlla bu mu am. Waaw, te xam nga nag lu tax ànd bi maanaam ñi bëgg tas bëri, ñii dañoo taxaw ci wet gi nekk ay opposant naan ay waay Yàlla, diggante Ousmane Sonko ak Diomaye Yàlla na tas, Yàlla na tas, di ñaan loolu suba ak ngoon.
Ca beneen wet ga nag, ña nga xamante ni ñooy patriotes yi, ñoom ñoo gérer projet bi kat, toog ne: "Ah Yàlla, ñu ngi lay ñaan leen Sonko ak Diomaye, Yàlla ñu gën a diisoo, Yàlla ñu gën a juboo. Eh waay Yàlla, Yàlla bu réeroo am seen diggante." Bu ko defee nag, ñoom Yàlla di leen dimbali ñuy diisoo. Te nag gis nga, ànd bu Yàlla lal, seytaane mënu ci dara. Te léegi nag nit ñi jël place seytaane. Kon yow miy toog di xaar diggante président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko yàqu, mais tii ngaa ñaan seen diggante gën a baax ba ëllëg ci biir njëriñ bi war a am Sénégal gis ci boppam. Ndax Sénégal du Diomaye ak Sonko dong, ay millions nit la. Te nag Diomaye wane na exemple bi ko Yàlla mayee doom bu jigéen. Mais xoolal lu mu def. Dafa ni kat man fekkee moom fu mu koy waxee de, mais amaana noonu la ko waxee. Xam naa toog na kat mu ne: "Man mi tey jii suñ ma xamee ba teg ma ci place bii ma nekk président de la République du Sénégal, Yàlla la ak Ousmane Sonko. Yàlla may na ma doom bu jigéen, mais naa ko tuddee yaayam." Te am na woykat bu waxoon naan: "Soo bëggee jot sama jikko rek, tuddal sama yaay." Xam naa mu ne kat pour ëllëg ci biir ña nga xam ni dañuy yaakaar ni kat suñu diggante mën na yàqu, naa leen woon ni sama digganteeg Ousmane Sonko mën na leen ko yàq. Président Diomaye Faye jël doomam bu jigéen tuddee yaayu Ousmane Sonko. Mais loolu ku mu doyul dara du la doy. Kon yow miy toog naan diggante Ousmane Sonko ak Diomaye dafay yàqu, demal nga naan ndox mu tàng, xam ni du mu sa yàqu. Waaw, am na ñoo xam ni nit dëgg lañu, am na ñoo xam ni góor dëgg lañu, am na ñoo xamante ni même bu dee lu ndaw nga leen defal ci lu baax, dañ ko fàtte. Kon lii ànd bu dëggu la. Waaye tamit am na ànd bu dëgguwul, am na ànd bu dëgguwul, mbokk yi. Firnde gi moo di am na fi tey jii ñu ànd ci nguuru président Diomaye Faye bii ñoo xam ni ñoo fi dàqoon wax Ousmane Sonko lu ñaaw. Mais am na ñu fi toogoon ne réew mi dañ ko jox ay apprenti. Mais bi ñuy faloo, ñooñu lañ gisaat encore ñu toog ci plateau télévisé yi di défendre Ousmane Sonko ak Diomaye. Kon est-ce que ànd boobu dëggu na? Am na ñu fi maanaam traité woon da ñàkk a mën a wax dëgg, ñi fi nekk tey jii ñoom ñu ngi ci biir projet bi instant bi, ñi ay ministre lañ, ñi ay DG lañu. Kon nit ki booy ànd ak moom, na sa àndu dëggu. Waaw, bul wax rek ngir sa propre intérêt. Waaw, te nag bul mës a wax lu dul dëgg. Mbokk yi, fi ñu koy tëjee rek moo di gis nañu itam fan yii la nga xam ne ñu ngi ko doon màggal, muy màggalu Kazu Rajab, di màggalu Serigne Fallou, di màggal goo xam ni dafa tombeek ñaari mbir. Ndax Serigne Fallou mbaa xam moo tax ñu naan màggalu Serigne Fallou, waaye dafa tombeek guddi goo xamante ni moom la Yàlla invité woon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca kaw asamaan. Yàlla nga wax naan: "Subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil xaraami ila al masjidil aqsa allazi barakna xawlahu ila axiril aya." Mbokk yi, loolu tombeek Kazu Rajab. Mais lan moo tax lu toll ni Sëñ Fàllu ñi koy màggal mel ni ab xawaare ci digg pénc? Dafa am benn jigéen bu siiw ci réew bi boo xam ni moom liggéeyam moo di jaay ay saabu ngir soppi sa der. Déjà loolu ku ne xam na dafa xaram, waaye moom jéem naa baax au moins bay jéem a woote Sëñ Fàllu. Mais nag mbokk yi, suñu mag ñi waruñu leen woote woowee ci ay folklore. Déjà jigéen ak góor yu bokkul ndey ak baay, kii tingom sa morom, mais ci ban cadre? Nañu wormaal Sëñ Fàllu. Te nag pour man nag Sëñ Fàllu boo koy màggal da nga war a am jikko bu rafet. Fa nga ko war a njëkk a màggalee moo di bu dee da nga jaay xeesal, nga jaay, maanaam nga bàyyi jaay xeesal. Waaye sa bénéfice xeesal bi yëpp nga ko jox Sëñ Fàllu. Sëñ Fàllu xamul lool de. Sëñ Fàllu xamul lool de. Kon nañu bàyyi xel loolu baax a baax. Te tamit gis naa tamit ay jigéen yuy jaay sëfa ne dañuy wooteel Sëñ Fàllu, ba ma sax gis ay ustaaz yoo xam ne nee nañu dañuy jàngale ci biir réew mi dem ci daje boobu. Man de bu doon may ustaaz boobu, su ma demee li may njëkk a wax moo di Mees baaxul, képp ku koy jaay bàyyi ko. Li may wax moo di wax lu ñaaw ci digg penc mi baaxul, nañ ko bàyyi. Waaye dem rek parce que ki la woo dafa am buzz, da ngay dem wuy ji ko. Baax na, alaaxira am na. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen faram-fàcce rek actualité bu ànd ak diine ci seen site bi di Thiès Info, ànd ak Aboubacar Anne. Bés bu nekk rek di ngeen ko am ci bis bii bu ñëwaatee rek, incha Allahu taala, ak yenn ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci réew mi. Di jaajëfal bu baax a baax Debbo ak Kanasatu bi nga xamante ni ñoo nekkoon ci réalisation bi. Nuyu bu baax a baax suñu jigéen bopp soxna Fatou Ñaan ñaan itam képp ku nga xamante ni yaa ngi liggéeyee Thiès Info. Waaye itam nuyu suñu yaay bopp Adja Sukay Diouf ca quartier Mbour 1, di ko nuyu bu baax a baax. Sëñ Cheikh Thiam ca diwaanu Italie, di ko ziar bu baax a baax. Abdourahmane Diop di ko nuyu, ak mboolem koo xamante ni yaa ngi ci biir réew mi ak bitim réew di ànd ak ñun. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni la ñu àndil. Lu jub ci Yàlla la, lu dëng itam ñu xam ne suñu gàtt xam-xam la. Di leen jox di rek incha Allahu taala yeneen waxtaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.